Waaye gone gu ko ci moytuwut saw doxin du neex. Li ko topp ci koy léeg-léeg nga gis sëriñ bu génn di wax ne maa koy ñaanal, waaye da nga xam ne kenn defalu ko dara. Li ko topp ci koy jënne moom ci boppam sax xamul nu mu koy def. Moom Wally Seck dinaa tudd sax turam. Na gën a fonk soxna ay dara te na jóg ci moom nag, ndax soxna waaw soxna ay dara gis naa ci mu wér digg yaram de. Li tax ba tey damay dikkaat ci wàllum seet ak wàllum siifur. Gis nga réew mii di Bassirou Diomaye Faye yor, Ousmane Sonko di premier ministre am. Ousmane Sonko war na doon premier ministre. Bassirou Diomaye Faye ab siifuram ak siifuru Ousmane Sonko ñi nga taxawee chiffre 9. Réew mi mënut a tàqoog coow.
Jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Actumedia SN TV. Jëmm ji yaakaar naa bu ngeen ko gisee di ngeen ko xàmmee, muy Serigne Khadim Loum. Man nag ma tuddee ko Serigne Khadim Loum borom révélation yi, ndax ay révélation yu doy waar lay def. Serigne Khadim Loum dañoo toogoon mu wax ñu lu doy waar ci li nga xam ne day xew ci réew mi, ni Ndakaaru dina yëngu, ñu teg ci ñaari fan gis ay yëngu-yëngu am biir Ndakaaru yu ni mel. Serigne Khadim di ñu defal ay révélation yu doy waar ci ay mbir yu baree bare yoo xam ne day xew ci réew mi. Tey nag moom lañ dalalaat ci chaîne bi di Actumedia SN TV ngir war a siq ak moom waxtaan. Serigne Khadim, nuyu nañu la.
Waaw yaaram, ñu ngi lay fay, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan képp kuy dégg suñ kàddu yàlla na la fa yàlla fekk fa nga nekk, dolli la jàmm te defal na ko noonu itam. Jërëjëf.
Serigne Khadim, comme ginnaaw bi nga nuyoo, comme niñ ko waxee woon rek, nga nekk koo xam ni xam nañ la ndax ay révélation yooyu def, waaye tamit mu nekk révélation yoo xam saa yoo ko defee ñaare dañ naan sëñ bi fu muy jëlee information, sëñ bi daa am lu koy wax, wala sëñ bi day fekkee yëf yi, wala lu mu demee. Maanaam bala ñuy commencé waxtaan bi ci wàllum ñaan ak yu ni mel, sëriñ bi yi nga xam ni da nga koy xam di ñu ko wax, fan lay jógee?
Waaw, xam nga xam-xam daf cee am yoo xam ne nii li tax nit ki di ko sañ a xam di ko wax, li koy waral mooy chaque jour ma ne leen man wàllum chiffre góor dama cee sutul ci biir réew mi ñu nekk. Te wàllum chiffre boo ko xamee peeg ko da ngay mën a xam lu ne na muy doxee ak na muy dikkee. Maanaam lépp lu mën a doon ci àddina man bala ma cee tàbbi dama koy xool ba noppi. Wàllum chiffre fi mu toll nii même seet gi may seet nii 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 moom xanaa léegi moom mi ngi bëgg a wër àddina. Wallaahi alxasim barke njool màkka menn man maa lay wax bis bi nga judd, wax la bis bi ngay faatu. Xëy na sax bis bi ngay faatu boo ko waxee nit koo xam ne faatagul loolu du ko intéressé, mais dama naan la wax bis bi nga judd, maanaam man dama lay wax bis bi nga judd. Su ma la waxee bis bi nga judd, bu la neexee ma wax la bis bi nga xam ne mu génn, te lépp ci chiffre rek laa ko teg ak xam-xamu xilmu nujum. Maanaam wàllum chiffre léeg-léeg ma wax nit ki mu ne ma man de xamu saa bisu juddu, ma ne ko ndax am nga doom, mu ne ma am naa doom, ma ne ko ndax jàpp nga bisu juddoo, mu ne ma waaw, ma ne ko bu ma ko wax, wax ma ko, wax ma turu nday, ma wax ko bisu juddu. Jigéen day tollub diggante, wax ma, ma ne ko góor nga ëmb ak jigéen nga ëmb, loolu lépp ci chiffre rek laa ko teg. Xam-xamu chiffre moom maanaam boo ko wàllum xilmu nujum moom boo ko peegee ba ca biir, parce que ñu bari ñi ngi naan trois bi yu nuraani yu hawa yu, loolu xam ko yomb na, loolu moom gone yi dawal mbege ci mbedd mi sax xam nañ ko. Waaye ginnaaw bi nga xam ne nit ki naare yu la wala nga xam ne nit ki trois bi yu la, jëmmi trois bi yooyu boobu fan ko lan koy jaarale ba trois bi yoom boobu mën koo jariñoo wala ma yoom boobu mën koo jariñoo, loolu mooy coole. Waaye jëmmi xam tabixa biddiw yooyu gone yi dawal mbedd mbege ci mbedd mi sax léegi maîtriser nañ ko. Wàllum chiffre nag moom mooy mbir mi nga xam ne nag moom laa peeg ba nit ki su ma woo di ma seetloo dama koy wax bis bi mu judd, wax ko bis bi muy génn àddina. Maanaam léeg-léeg sax nit ki maanaam bis bi mu judd moom ci boppam du ko xam, waaye su fekkee xamoo ko ba léegi ak du la leer, dama naan la ndax am nga doom, nga ne ma waaw, wala ma ne la ndax xam nga koo xam ne nii bis bi mu judd xam nga ko, jàpp nga ko, nga ne ma waaw, sama doom yi am na ci koo xam ne nii xam naa bis bi mu judd, ma ne la jox ma turam, jox ma turu ndayam. Boo ma joxee turam jox ma turu ndayam, dama naan la bis sàngam la judd, nga ne moo ne wax nga dëgg de.
La ilaha illallah, loolu moom yaakaar naa moom laa njëkk dégg moo ko ci sëriñ, jox ma sa tur ak sa turu ndey ma wax la kañ nga judd. Maanaam sëriñ bi loolu nag moom lu doy waar la, yow rek laa njëkk dégg nga wax ko ci ab sëriñ. Waaye sëriñ bi tey nag damaa bëgg waxtaan bi neex, bëgg naa waxtaan bi neex lool, parce que réew mi ku ne xam na ni fan yi yëngu na, arrestation Azoura Fall bi ci buntu cybersécurité, ñu gis fa ay jàppante bi mu amee rek, maanaam du sax ay jàppante, mais gis nañ xale yi commencé woon a yëngal. Bi mu amee rek yow laa njëkk woo, man la waa sëriñ bi yow fooy gisee, maanaam dafa am loo ma ci waxoon ci mbir moomu ñu gis ko ak yeneen mbir yoo xam ni dañuy gis nga koy wax ñu koy gis, maanaam c'est-à-dire réew mi sëñ bi jamono ji bëgg naa ñu waxtaanee ko nag, wala balaa boobu sëriñ bi faaw ñu waxtaanee li nga xam ni moo di mbirum seet. Mu nekk loo xam ni wax nga ko ci wàllum chiffre kenn mënu la ci, mais dama bëgg ñu taxawaat tuuti ci mbirum seet ni nga xam ne noonu la ko nit ñi defee ak yow ni nga koy defee.
Waaw, wàllum seet ñu ci bari bari seet dafa am ay sew-sew. Am na ñoo xam ne dañuy tomb ramli, dañuy tomb ramli muy seet gu doy waar nag moom ramli tombam yooyu boo ko xasee maîtriser seet gu doy waar la. Am ñoo xam ne dañuy tëni, am na ñoo xam ne dañuy seet ci am ndox, waaye man seet gi may seet man seetu chiffre laay seet. Te chiffre boo ko toppee njëlbeen ga mën naa sew lool, waaye mujj ga mën naa yaatu lool, ndax chiffre doon na mbir moo xam ne nii boo ko peegee ba maîtriser ko.
Xam naa dinaa la dagg foofu ci mbirum sew geeg yaatu gi, daa am loo ma ci waxoon, daa am benn waa ju ñu tudd ci benn mbir, maanaam muy ko siiw, Ñu commencé wax rek nga ne ma maanaam mujj ga day sew lool. Ñu xëy déggaat ci yeneen information gars yi di wax ak yooyu. Sëñ bi maanaam c'est-à-dire mbir moom faaw ñu ñëwaat ci tamit bala ngay àggale ci mbirum seet gi.
Waaw, boo gisee li tax loolu mooy nit ki Yàlla dafa bind te yemaliwut. Am na ñoo xam ne seen biddiw dafa doon biddiw bu am doole. Am na ñoo xam ne seen biddiw dafa doon biddiw bu am doole. Jëmm jooju daanaka jëruñu koy tudd ndax man moom waxtu wenn wu ne fii jamono toll rek foofa ca laay wax, waaye daanaka la non lu ma romb dutuma ca kii.
Waaw, loolu moom daal pare nga ci.
Ndax it man loolu ñuy wax waar uma fa wàll, ndax lu mën a doon dama koy xool ba xam ne lii waxu na ma door koo wax, te du ma la wax waxee du ma làmbatu ci ay wax. Gis nga jëmm jooju dafa doon nit koo xam ne nii li ko dar ci kuy jinne wallahi asim ñu baree bari ñu ngi koy toppati xamuñu ko. Te nit la koo xam ne tamit gis naa sa mbokki journaliste yu bari, gis naa ñu di ko dar di ko ñaawal bi nee woonan ko, gis naa ñu baree bari ñu toog seen plateau di ko ñaawal, waaye gone gu ko ci moytuwut saw doxin du neex. Li ko topp ci koy léeg-léeg nga gis sëriñ bu génn di wax ne maa koy ñaanal, waaye da nga xam ne kenn defalu ko dara. Li ko topp ci koy jinne moom ci boppam sax xamul nu mu koy def. Moom Wally Seck danaa tudd sax turam. Booy boo nag képp ku koy sóoru nga tee ci moom bu baax a baax a baax a baax. Li ko dar ci koy jinne wallahi asim moom ci boppam sax xamut nu mu leen di def.
Maanaam loolu mooy lan?
Waaye dafa day borom biddiw bu am doole. Baayam mi coon sekk sax Wally Seck kopp biddiw. Dafa boole ñaari biddiw. Gis nga biddiw Soxna Aïdara ak biddiw Wally Seck, ñoom ñaari boo leen boolee Samsu loon taxawee direct di ñaari leer yu jolli. Na gën a fonk Soxna Aïdara te na jóg ci moom nag, ndax soxna Aïdara gis naa ci mu wér dig yaram de.
Sëñ bi nag waxati nga de, maanaam mbir digg yaram nga gis ci soxna Aidara.
Soxna Aïdara gis naa ci mu wér dig yaram. Wally Seck na ci teel a jóg parce que li jëm si ci moom nii ci moom lay mujje. Na ci jóg bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Xaadim defati na ay révélation. Moom nee naa la mooy borom révélation yi. Te nag man ay waxam dama ko ragal, ndax sëñ Xaadim saa yu la waxee boo toogee ñaari fan ñett, maanaam waxuma la ay une semaine ak weer de, mais ñaari fan ñett ngay toog de sëñ Xaadim waxoon na ma ko, moo tax ma ragal ay waxam. Waaye sëriñ bi wax nañ ko ci wàllum chiffre, ci wàllum seet, waxaan nga ci Wally Seck ba tey. Maanaam tey nag maanaam émission bi émission ñaan la, mais dama bëgg ñu gën a waxtaanee li nga xam ne moo di réew mi. Waaye balaa boobu sëriñ bi faaw ñu waxtaanee nag li nga xam ne mooy mbiru nopp. Boo ko defee dinañ ñëwaat ci réew mi mbirum Azura bi ñu jàppoon nag yu ni mel ñu mën cee waxaat, mais mbirum nopp sëriñ bi.
Waaw, xam nga mbirum noobu li tax ma man cee jàppal nit heure ne ko heure tel dana la woo, wala ma ne la bis sàngam déglu ko dana la woo. Xam nga lu ma ko may? Chaque jour ma ne leen nopp képp koo xam ne ni bëgg nga ko def faaw nga tal ko. Waaw, nopp ku ko bëgg a def faaw nga tal ko. Chaque jour ma ne leen di gas di suul ak di takk ci ngelaw muy jowaanu, loolu du ma ne doo jàpp waaye mën naa yéex. Waaye nopp gi nga xam ne mooy assuré, gis nga dafa am benn tur boo xam ne ni tey jii boo jëloon allahu wahidul xëhër nga adat allahu wahidul xëhër mu jox la 422. 422 yooyu noonu moom ngay multiplier, boo ko multiplier par 3 mu jox la 1266. 1266 yooyu li tax man nopp ma man cee yéex amum nawle, li tax du ma ci amum nawle mooy leen nit ki fi mu toll nii da nga koy bëgg a nopp ba pare dagg xaatim bi ba noppi bayti xaal bi nga jël ko tàbbal ci turam di ko sikkar. Dana yëg ci yaramam ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ne naan la sama yaram wi ni mu diisee jombul ne am na lu may def, wala sama yaram wi dafa xaw a dama xaw a feebar wala nangam. Fekk booba dañ koy tasxiir, mais sëriñ ba koy tasxiir dafa jël aw turam coqet rek def ko ca bayti xaal ba di ko sikkar. Loolu boo ko defee yaram wuy tàng la koy jur ak yaram wuy diis ak ay feebar yu sew sew ndaay tax nga jàpp ko. Nit boo ko bëggee jàpp dëgg-dëgg, li tax kurus garaaw mooy kurus boo ko ŋàbbee Yàlla nga diggaaleel. Kurus du échec, Yàlla nga diggaaleel. Parce que allahu waahidul qahaar boobu nga xam ne boo ko adatee mi ngi lay jox 422, nga multiplier ko par 3 mu jox la 1266. Da ngay adat turu nit ki ak turu ndayam. Boo paree lim boobu ñaari ismu yooyu, taalib ak madloob ak ismu ndayam ak turam moom ci boppam moom ngay boole chiffre bi nga jël ko door ko dugal ci biir bayti xaal bi, nga xam ne léegi turam da nga koo ràbbale turu Yàlla, nga xam ne moom Yàlla la ko diggaale. Léegi nga door a ŋàbb nag tur yi door koo kasak nag. Da ngay wér da ba mu yàgg kooka wala téléphone. Loolu mooy dëgg-dëgg tasxiir, te loolu mënu situ xëy boole ci mbooloo mu bari. Man dama ne la bis bu set laa la wax de, mën naa ne la ci kenn képp lay nekk ba aajoom faju ma door a jàll ci keneen, du ma jël mbooloo mu bari. Ndax man lu may jox ma ko def ci ay post résultat dama koo gënal.
Sëñ bi nag maanaam lii moom xam naa sax mooy loolu, mais da ngaa wax lu am solo, mais dafa am question boo xam ni mosuma la koo laaj te yàgg nañoo waxtaan. C'est-à-dire nopp boo ko waxee ba pare nag maanaam sëy ci topp, te ku ni sëy nag ni ndiggu lu dëgër, maanaam nga baal ma ci kàddu gi, waaye ñi nga xam dañuy faral di néew kàttan nag parfois rab di ko def ak yooyu noonu, sëriñ bi loolu tamit xanaa saafara war na cee am.
Waa loolu maanaam boo ko gisee ñu ci baree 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 bari dañ leen ci joxut lu wér. Am na picc mu naan njugub. Njugub fi mu toll nii boo ko rayoon jël deret ji taqal ko ci sa digg ginnaaw ba keroog ngay faatu doo tële duutoo yoom ci kàttanu suñu borom ci mi naan njugub.
Te it danaa ci mayewaale benn secret, may profité waale ndax comme dikkal na ma ci noonu, ma mayewaale ci benn secret. Fi ne njugub day ëmb doom, doom jim ëmb ci biiram ëmb doom. Képp koo wallaahi asim, njugub day ëmb doom, day gis regal comme ni ko nit di gisee. Njugub day gis mbaax comme ni ko nit di gisee.
Mais nan la doom ji nekk ci biir di ëmbee? Kan moo koy ëmbal?
Dama ne la ci biirum ndayam da ciy ëmbaat doom. Li ma la wax nii, mbooleem ñi xam njugub, demal documentaire nga saytu njugub baax a baax. Day ëmb doom, doom ji ci biiram ëmb doom. Njugub du taxoo ko ëmb, foo ko fekk mi gëmb. Te day gis regal comme ni ko nit di gisee. Fi mu toll nii, su fekkente ne da ngaa tollu barab di def muy yàqu wala nga am doom tëla wala dara, da ngay fexe ba jël boppam njugub. Boo jëlee boppam njugub nga bind wala xadd karam naa bànni aadama xam naa fil bari wal bahri ba mi maa xalaq naa taf di leen, nga bind ko juróom-ñaare yoon. Boo paree nga def ko saafara, jëla bopp njugub bi xooj ci. Ki nga koy defal sax mën na ko bañ a xam ndax xelam mën na ko bañ a nangu. Jëla bopp njugub bi xooj ci ab diir une heure de temps, nga seppi jox ko mu naan. Wallaahi alxasim bootu dana neef. Loolu moom dama koo maye gratuit. Maanaam secret ba tey yaa xayu yaa xayoomu, mais nag doo yegg yaa sa jëlaal way karam. Da ngay bind yaa xayu yaa xayoomu, da ngay bind yaa xayu yaa xayoomu, yaa xayu yaa xayoomu, nga bind ko ci 10 dagge mburu, juróom yi yaa xayu, juróom yi yaa xayoomu, nga lekk ko tekkusaan ak ajjuma. Boo ko defee ci kattan mën nga am 80 ans di ngénte ci lu wér a wér.
Sëñ bi, loolu moom neex la def lool, 80 ans maanaam di wéy di ngénte. Loolu nee naa gars yi, sëñ bi dama ko doon wax pour mu wax leen koo xam ne bëgg nga mu saafara la, waaye sëñ bi daa far maanaam joxe nag li nga xam ne moo di secret. Sëñ ba doo yàq liggéeyu gars yi.
Waaw, xam nga nit du joxe lu mu amul, ndax loo wax di wax, loo wax a wax, loo wax di wax di wax aslëf, te loo wax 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 denc loo waxut. Xam nan loo xam ne ba ilaa yawmi diina duñ toog mukk di ko wax, waaye li nga xam ne mënees na koo génne te buñ ko génnee ñëpp mën cee jariñoo, dis na ko génne ci kàttanu sunu borom insha allahu rabbi, ñëpp mën cee jariñoo.
Loolu de mooy laa biir lool li nga xam ne sëñ bi daan na koy def, mu joxe ay secret yoo xam ne yu am solo la pour ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mais sëriñ bi, balaa ñuy ñëwaat ci mbir moomu, maanaam balaa ñuy ñëwaat ci mbirum li nga xam ne moo di ñaan gi yu ni mel, dañuy ñëw ci réew mi. Fan yii ñu gis ñu jàpp ku ñuy wax Azoura Fall, mbir mu bari coow loolu. Sëriñ bi, maanaam lan nga ñu mën a wax ci boobu la mbir en tant que koo xam ni ñaankat nga ba pare am loo xam ne da nga koy gis ci wàllum chiffre yu ni mel?
Gis nga réew mi di Sénégal dafa nekk réew moo xam ne lépp loo fi wax léeb ak lippoon lañ koy jàppe, te duñ la déglu ba xam li ngay bëgg a wax. Te loo waxee dañ naan waaja waxoon na ko rek, waaye lu ma la mas a wax de wallaahi asim bu dee amul da nga ko gis. Li tax ba tey damay dikkaat ci wàllum seet ak wàllum chiffre. Gis nga réew mii di Bassirou Diomaye Faye yor, Ousmane Sonko di premier ministre am. Ousmane Sonko wartoon doon premier ministre. Bassirou Diomaye Faye ab chiffre am ak chiffre Ousmane Sonko ñi nga taxawee chiffre 9. Réew mi mënut a tàqoog coow. Li fi ak Bassirou Diomaye Faye mi ngi gouverner, Ousmane Sonko di nekk premier ministre am, Sénégal mënut a tege ci yoon.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na de.
Xam nga lu may wax, du ma ko wax ngir ñi xamut, dama koy wax ngir ñi xam. Ku wedd demal chiffre nga xool, boo fekkee da ngaa peeg chiffre, demal jël Bassirou Diomaye Faye, nga jël turu Ousmane Sonko, nga awale ko ci chiffre fan koy awale, chiffre 9 lay taxawee. Chiffre 9 même bu dee ab say tamit dañ naan la boo da ngeen tàqalikoo te du ngeen tàqalikoo ci jàmm. Te chiffre it ku ko xeeb moom yàggatee nga gis lan la ca wax. Li fi ak mi ngi gouverner, Ousmane Sonko di doon premier, daa war nam ko dox seen diggante, daa war am ko dox seen diggante. Te réew mi képp koo xam ne nii maanaam xam nga ci wàllum chiffre dara, xam nga ne lan 2025, boo xoolee chiffre lan 2025, boo paree nga xool biir Sénégal, da ngay xam ne chiffre 3 la taxawee. Te chiffre 3 dañ ne la bu doon ab sëya boo bayu da nga yalwaane. Kon réew mi mënta ñàkk bañ a metti. Ba keroog ngay dem lan 2026 day metti. Lan 2027 nag moom buñ ca eggee, armée bi sax bu yoroon réew mi dara duutu fi manqué ci kàttanu sunu borom. Te bind leen li ma leen wax, chiffre moom dama ne la góor guy takk gañu mënoo ma ci man.
Maanaam daal kon ñun mën nañoo muñ 2 at yi xam dina metti, dina tar lool, waaye 2027 nag moom ak lu mën a xew réew mi dina neex.
Buñ jëli woon Barack Obama, jëli Poutine, yéex a fi mu ñëwaat toog biir Sénégal, lan 2027 ci la réew mi tane, waaye diggante 2 at yi mënuñu ci dara. 2025 bi 2026 bi maanaam lu waaye amoon booy ba nga fonk ko te garder ko, réew mi day gën a metti. Lan 2027 nag moom fu ñu ci yeggam réew mi dana tane moom, parce que day génn chiffre yi ma la wax, day génn chiffre 1, génn chiffre 2, génn chiffre 3, génn chiffre 4, génn chiffre 5, génn chiffre 6, door a dugg chiffre 7, réew mi commencé neex.
Laa ilaaha illallaah. Maanaam daal sëriñ bi nag tey moom dafa toog rek di def ay révélation yoo xam ni révélation yu doy waar la. Ci loolu ñu gis reddition des comptes yi, am ay ministres yu ñu wóolu, ay DG. Sëriñ bi, loolu maanaam ba pare tamit am na lu ci am, maanaam réew mi ni mu mel, gisoo ni mbir yi am na lu ci rax ci wàllu mystique ak yu ni mel, parce que dafa mel ni daal maa ngi gis ay mbir yu doy waar yoo xam mi ngi am ci réew mi jamono ji.
Waaw, boo xoolee mbir mi ni mu demee, man li nga xam ne maanaam xam naa ko ci te ma xool ko ci man ci saa xam-xam bopp ba nga xam ne maanaam gis naa ko ci, maanaam jëmmi Ousmane Sonko Ak population bi dafa am ay kilifa yu mag yoo xam ne dañ leen di dëddale. Réew mi ay dëddale ko jàpp, ay liggéey yu bon yoo xam ne nii yàqkat yi ñu ngi ko yàqal waa Pastef. Loolu moo waral réew mi mel ni mu mel. Ay kilifa yu man la ñuy def nag lañ, wallahi waxuma la waxi parade de, ñi ngi dëddale Ousmane Sonko ak jeunesse bi. Te fan yi mujj bu seen pexe joyee mooy si Ousmane Sonko mii dana dem ba lu mu wax kenn dutu ko faale. Booy boobu teel a jóg ci boppam. Te réew mi ñu nekk dafa am sarax yoo xam ne Senghor waxoon naa ko, waxate naa ko. Dafa am sarax yu fi Senghor daan def, Abdou Diouf ñëw di ko def, Ablaye Wade daan ko def, Macky Sall mii daan ko def. Te ñii danoo topp mbambaxum politique bi rek, danoo topp mbambaxum politique bi rek ak coow li, ba pare fàtte wàllum bëtin bi. Saayir ak bëtin ñoo fi ànd dikkandoo, mënoo jàpp lii di bàyyilee. Nan dem ci kilifa yi leen doy, ñu laaj leen ci réew mii ñi xam dara. Ndax danaa tudd sëñ Moustapha Sy di ko siyaare wala muy kilifa gu baax. Nan waxtaan ak moom, waxoon naa ko fi, kenn dégluwuma. Waaye dafay am koo xam ne ku la jiitu ci néeg bi lëndëm moo lay wax ni ngay toogee. Te saayir mënta bàyyi bëtin, bëtin mënta bàyyi saayir. Saayir a fi indi bëtin, bëtin a fi indi saayir, ñoo fi bokkandoo ñëw. Bu lii amul woon lee du am. Kon mag mi la jiitu cim réew xam fa dara ba pare yor cërub Yàlla, del waxtaan ak moom, di jéem a déggoog moom. Ñi ngi leen di dëddaleeg askan wi de. Lu leer laa la wax nag. Buñ jógut ci réew mi def ay sarax yi nga xam ne war nañ koo def. Te it damaa gisaat lu doy waar.
Sëriñ bi, yow maam li fi wax ni doyul.
Damaa gisaat lu doy waar. Am na ay kilifa yu sant Mbàkke yu dëkk Touba yoo xam ne des na jóg ci seeni mbir fan yi. Loolu moom gis naa ko moom.
Sëriñ bi maanaam daal boobu saa yu ñëwee dina wax loo xam ni maanaam nit ñi dinañ dar seen gémmiñ. Kilifa yu sant Mbàkke yu dëkk fan nga ni?
Kilifa yu sant Mbàkke yu dëkk Touba yoo xam ne laal nañ lu laal nañ loo xam ne waruñu koo laal.
Lu laalu.
Laal na lu looluwut. Te fan yi da nga dégg seen coow ci kàttanu sunu borom. Dama ne la sëñ bi, man su ma duggee xalwa ba génn, li may gis lépp du ma ko ñemee wax. Ndax xalwa léeg-léeg dara gànderu ma loo xam ne bokkut ak la ma taxoon ne damay bàyyi mu jàll. Waaye nag su ma waxtaan dikkalee dinaa ko tuddaale ngir ñooñu mën a xam seen bopp. Réew mi daal jamono ju toll nii jamonoy gàllaaju la ak tee sa bopp te doy loola nga am.
Loolu de leer na moom, maanaam gàllaaju téye sa bopp doyloo la nga am. Waaye kilifa yi nag maanaam ah Yàlla baax na, lu ne mën naa xew ci réew mi. Sëñ Xaadim, waxtaan bi am na solo lool, am na solo lool. Waaye nag dinañ dugg ci li nga xam ni moo di mbirum ñi nga xam ni parfois dañuy yàqule. Maam nga yor place di liggéey wala nga nekk ci benn mbir, waaye da ngay gis ni daal da ngay yàqule lu baree bari. Loolu yi sëñ Xaadim da nga ciy dikk, bu ko defee nag ñu daal di ñëw ci li partie mu mujj bi.
Maanaam képp koo xam ne ngay faral di yàqu lu bari bari, rab dana ko def, cat dana ko def. Fi ne yenn saa nga gis koo xam ne ni day takk soxna, lam doon am mënatu koo am, mu jàpp ne soxna si am gaaf, te wallahi boo demee du soxna si. Maanaam nit ki su fekkee aw rabam dafa fiir, bu marié rab yi day tëj bunti wërsëgam yépp, duutu mën a am dara. Su ko defee nga jiñ ko soxna si, te fekk booba du soxna si. Maanaam waaye fekk li fi yaa ngi liggéey di yàqule, da ngay def lii ma lay bëgg a wax. Da ngay bind wa in yakadu lasina kafaru bi absarihim bu ànd ak faatihatul kitab. Boo paree nga bind ko 28 fois. Boo paree nga wut njural semmiñ nga foq weñ gi, mooy semmiñ yi nii xare bant, nga dindi weñ gi, bën bënum njur li fi weñ gi nekkoon, nga wut bool def ci juróom-ñaari xale safara yu dund.
Lan mooy jural seen bi?
Boo paree nga defar saafara sii ma la wax wa in yakadu ma ak 66 ayatul kursi yu. Boo paree nga jël saafara si di ko awale ci bën bënum njur li, muy tàbbi ci xale yi, fay xale yi. Gis nga ni semmiñ di toje bant, lu bon lu mu fekk ci yow noonu la koy toje. Innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Boo ko bindee juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar, def comme xàmb di ci sangu di ci naan, sa jamono dana neex lool te ku la jéemal yàqu, te sa wërsëg moom da nga tibbe ndeyjoor ak càmmoñ ci kàttanu Yàlla. Innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula kun fayakun. Yàlla danaan kun rek mu nekk. Te boo ko dee saxoo di ko sangu di ci naan, na ngay wax loo xam, ndax lépp loo xati suñu borom def ko.
Ilaha illallah. Sëñ bi maanaam xam nga damaa bëggoon laaj la ci loolu ba pare ni la may ñu ay secret, waaye daa mel ni di pour ñu tàggoo secret yooyu da ngaa far sax mayaale ñu ko ci li nga xam ne moom laa la doon laaj.
Ba tey képp koo xam ne nii maanaam bëgg nga maanaam ñu lay jaawaleeg wàllu yi ci soo waxee mu am, wala loo wax mu neex nit ñi, wala loo dugg mu sotti duutoo yàqule, bind laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Bokkul ñun. Da nga bind laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin 313 wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi 313. Boo paree nga def ko mel na xàmbu di ko jëfandikoo. Maanaam mbir moo taxawal ci kàttanu sunu borom, Yàlla moo cay jiitu ci kàttanu sunu borom.
Xanaa moom ngay jëfandikoo.
Waaw, ñu ngi sant ñun moom turu Yàlla lañ yor. Man moom ismul ahsam laa yor.
Ah.
Xëy na lee sax nag turu Yàlla la, waaye ismul xusna yi boo duggoon ci biir Alxuraan doo fekk ñu rangale ko ci. Waaw, ndax nit ñi dañoo gaaw ci di corriger nit naan Alxuraan turu Yàlla la. Ismul xusna yi boo demee doo ca fekkub aaya. Te 99 it turu Yàlla yet amu ci benn boo xam ne da nga ñëw fekk ñu rangale ko ci benn aaya. Kon bokkunu. Lii yaxub Alxuraan, lee ismul ahsam la.
La ilaha illallah. Sëriñ bi looy tàggatoo?
Waaw, ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan kenn ku ne ci fa nga nekk Yàlla na la fa Yàlla fekk dool laa defal jàmm, te ngeen góorgóorlu ci sarax ak di góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Serigne Khadim Loum la woon, ma tuddee ko borom révélation yi. Li tax ma tuddee ko borom révélation yi nekk, saa yu toogee fii wala ñu seeti ko këram, dinañu defal ay révélation yoo xam ni yu doy waar lay doon. Waaye li ci gën a doy waar mooy saa yoo toogee yow da ngay gis lim la waxoon. Maanaam saa yoo toogee da ngay gis ni Serigne Khadim kat ah waxoon na ma sàngam, maa ngi koy gis. Damay toog ba ci yàgg sama kawer, maanaam dañuy toog di waxtaan ba ci yàgg, may lire information ba ci yàgg, ma ne ko eh diw maa ngi woo Serigne Khadim de, bu dee ma lu xew, ma ne ko ndax li xew nii kat waxoon nañu ko, yaa ngi fàttaliku nangam. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne sëriñ bi da koy def. Kon mi ngi noonu, mën ngeen koo jokk ci numéro téléphone yi nga xam ne moo affiché ci barre d'écran bi, mu jàppale leen ci seeni soxla. Di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube Actumedia SN TV, di leen jox di daje ba beneen yoon ci yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.